Auzu billahi samii alim min alsheytaani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal. Man la seen mbokku daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa. Émission bi nag tey dafa alaadoomi, comme ni sëñ Sëriñ Mansour daan wax, parce que émission bi tey dafa am ay kii yu bees. Dañoo indi tey facette bu bees, indi tamit beneen kanam bu bees, ndax dañoo am invité. Comme xam nañ ne ñëpp xam nañ ne dañuy waajal lu rëy, dañuy waajal bis bu rëy, muy ziar général. Sëriñ Babacar Sy woote woon ko. Xam naa seen Haj Malick Maodo dinañu indi ñëwal si kii bi, année beeg yooyu, ndax man xam naa ne ñàkk ko jàpp moo tax ma invité ko. Comme mooy suñu invité tey, dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw si question yi, incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seyda, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, di leen ziyaara bu baax ci àjjuma ji, di leen ñaanal yéen ñëpp ngeen am jàmm.
Léegi Haj Malick, ñun la doon laaj rek, lan mooy kan mooy Serigne Babacar? Nga ñëwoon tuuti si kan mooy Serigne Babacar ak ziar bi, ban année lañ ko def. Xam naa laaj ci dama koy boole benn yoon rek. Ak tamit lan moo waral ziar bi, lan moo waral Serigne Babacar, Seydi Hadj Malick moom wooteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Babacar ñëw moom wootee comme si dafa mel ne Seydi Hadj Malick moom dafa wooteel yonent bi, Serigne Babacar moom ni ñu ñëwal papa, maanaam lan moo taxoon mu woote ziar bi?
Su ma juumul, yaa ngi may laaj ci li nga xamante ni mooy ziar général bi nga xamante ni sunu maam ju baax jooju lañ koy defale ji, mooy sa maam Serigne Babacar, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, ci diine, ci yar, ci teggin, waaye ci wuutu way juróom Cheikh Hadj Malick, waaye ci wuutu ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunu kilifa googu di Seydina Cheikh. Mu mel ni yaa ngi may laaj lan mooy ziar général. Wax nañu ne ci mag yi ñu jëlee, ñu ne ñoom ñu ngi ko amal ci 1930. Ci wali yu bu nekk ak jamono bu mu tombeel lam cay def dañ ko koy nangul. Ñëpp xam nañ ni Xaaji Malick Cheikh Omar la wuutu. Cheikh Omar ci jamonoom xamoon na ni bocci jaas yi jàkkaarloog noonu yàlla yi moo koy muccal. Waaye beneen stratégie dafa amaat, mooy bi sama Xaaji Malick ñëw, mooy ñëw fekk fa tubaab ak ay ceddo, ak mu fexe ba samp daara, samp ay zawiya. Wàlla wante wàllum wéy sama am Serigne Babacar Sy ñëw moom it fekk fi ay ndaw ak i jigéen, mu fexe ba samp li nga xamante ni moom la ñuy tuddee daaira, mu doon tarbiya nga xamante ni dina ci profité jàngal ñi jàngul woon, dina ci profité tamit xamal ñi xamul woon, tënk ci ay ndaw yu bari ba nga xamante ni dañuy tegu ci seen yoonu diine. Loolu bokk na ci stratégie Serigne Babacar ba tey ñu bëri bëri roy ko ci.
Kon su ma la déggee, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom moo fi indi daayira, moom moo créé daayira. Indil tamit ziar bi, ziar général. Léegi nga ñëwal ñu tuuti rek ci njëriñu ziar, njëriñ bu mu am ak naka lañ ko war a waajalee, ndax damay dégg ñu ne maam Abdoul Aziz Dabakh dafa daan wax ne moom su daan am benn soxla da ko daan téye ba jour ziar général mu ñaan ko. Nga ñëwal ñu tuuti ci njëriñu ziar bi ak naka lañ ko war a waajalee.
Nañ koy waajalee mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon waa Màkka bi ñuy gàddaay, ndax daf ne leen képp kuy gàddaay ngir yàlla ak yonent bi am na fa, waaye kuy gàddaay ngir àdduna wala ngir jigéen wala ngir alal wala ngir leneen, fa nga jëm tamit loolu yëpp da nga ko fay fekk. Kon nañu dem Tiwaawan ngir lan? Yàlla ak yonent bi, waaye tamit ak seeti suñuy sëriñ ci message ya ñuy jox ñu war koo delloo si. Nga bàyyi xel sa maam Serigne Babacar bi muy génn àdduna dénkoon na njabootam ne leen maa ngi leen di sant ngeen sax ci juróomi, mooy seen diine, seen métier, seen tarixa, seen daaira, seen yoonu Tiwaawan. Tey ci juróom yooyu benn lañ ciy jël, mooy suñu yoonu Tiwaawan. L'essentiel li nga xamante ni moo ñuy xaar Tiwaawan, ñu xam ni place bu màgg la, place bu fort la, ndax nitu yàlla yi fa tëdd. Te sa maam Xaaji Maalik nee na bi izami zamani wal makaani taazimul taati maal isyaani. Nee na place bu nekk nu mu toll, boo fa jaamoo yàlla ni ko yàlla di fulee ak ni muy rëyee, boo fa mooyee yàlla tamit noonu lay rëyee. Kon nga bàyyi xel ni ko dem ba Tiwaawan mooy fa yàlla day rëy, parce que place bi ni toll, waaye tamit ku fa jaamu yàlla day rëy lool. Kon lu ñuy ziyaare dana yomb lool, mooy nga fas yéene ci sa xol bi yaa ngi ziyaare ji wala yu ba nga xamante ni Moom ngay jublu pour ziyaare ji ko. Waaye l'essentiel dafa am place yoo xam ne war nañ fa julli. Bu dee xabru la, waroo fa julli. Waaye bu dee comme jàkka ya mooy fi sa maam Xaaji Maal nekk, sa maam Serigne Babacar, ñooñu boo fa duggee kon mën nga jàng Faatiya, tëjee ko salaat, teg ci salaatul Faatiya, jàng attahiyaatu lillahi zakiyaatu ba àgg ci saalixiina, delluwaat juróom-ñaari yoon, juróom-ñetteel bi nga door a àggali li nga xamante ni mooy taaye. Soo paree nag nga jàng Faatiya, teg ci ay lixlaas, yéena ko ko fa tëdd. Soo paree nag nga jàngaat Faatiya, ayatul kursi, lixlaas wala xeeg naa si, tëjee ko salaatu Faatiya, yéene sa soxla yëpp, ñaan suñu borom may la ko, waaye jaarale ko ci barke wala bi ngay ziyaare. Kon ñu bàyyi xel, dañ fay dem pour faju ji aajo, ndax sa papa Mbay Donde wala sunu maam Mbay Donde wax na ni faju aajo lu gaaw ci mbay la. Mag ñi fa daan dem daan ñëw xam nañu gaawaayu mbay ci faju aajo. Kon Yàlla na Yàlla fajal ñu sunu aajo yëpp, jaarale ko ci barke Serigne Babacar Sy.
Amiin, macha Allah, macha Allah oustaz, loolu am na solo torop. Ñuy expliquer ni ñuy ziyaare nitu Yàlla. Ñu moytu tamit, sama mbokku jigéen ñi, ñu moytu tamit dem foofu di snap, di teg ay musique wala yu mel noonu dañu dal. Xëy na sax photo bi, xëy na nit ñi dañoo namm Tiwaawoon torop, dañoo gëj a gis, dañoo gëj a dem si gisanteeg seen maam, gisanteeg Serigne Babacar ak yooyu. Mais buñ demee yooyu, bu dee mënta ñàkk tamit, ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu xam ne yiw moo leen fa yóbbu, ñu bàyyi xel bu baax ci seen solin ak seen ay comportement surtout. Léegi ñu tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo. Xanaa Seydil Hadj Malick di nga ñu may tuuti way, may ñu wayal ñu ci góor gu mag gi, borom bone bu kaara bi, comme Xadi nu mu koy waxee, wayal ñu ko, ñu xol yi xaw a kii tuuti, ñu préparé ziar bi incha Allah.
Waaw, ñu ñaanalaat sunu yaay yi, ndax xam ngeen ni ñoom ñu sopp Serigne Babacar Sy lañ bëgg ko lool. Jigéen ñi, ndaw ñi ak ñëpp, Yàlla xërtal leen ci wàllu yu boobu nga xamante ni mooy Serigne Babacar. Waaye moom it fàttewu leen benn yoon, ndax nee na bu ëllëgee du ma fàtte góor ñi, waaye xam naa ne lu mu am maag jigéen ñi ñoo koy bokk. Kon kooku bàyyi na xel jigéen ñi. Ñu àgg fa dugal ñaan yi bu baax a baax. Ñu fàttali leen bu ñuy dugg si jàkka yi, ñu jiital seen ndeyjoor, bu kenn raay giri, bu kenn laal weñ, bu kenn raay dara, demal rek def li nga war a def, ñaan suñu borom, jaareloo ko nag ci barke wàllu yu waaye bul wax Serigne Babacar may ma, may ma, da ngay ñaan suñu borom. Waaye soo noppee nga ne kat Yàlla na mu ko Yàlla defal ci barke Serigne Babacar, barke mu ëpp na lool. Soxna daf may tooñ, waaye xam na ni man du ma woykat, waaye
Waaye rek ku mar ba naan mbay lu ñëw baax na.
ah Xanaa xaw ma nu koy defee rek. Kon ñu wuyu sama papa Mbay Donde ba rek mooy nan dem siyaare mbay doktooru tariixa bi, mbay faj tànku aju fa, mbay minti di maxnaawo, way naa la, kañ naa la, jog sir naa la, jox naa la sama xol bi, kenn du yow si ñun. Mbay minti di maxnaawo, nan dem siyaare mbay doktooru tariixa bi, far fay tànku aju fa, mbay minti di maxnaawo. Suba dinaa ko naan.
Ma ñëw. Ok, macha Allah, ñu dem ziyaari mbay docteuru tarixa bi, bari fay tànk aayu fa. Ñu dem ak jàmm, dellu seex jàmm incha Allah ci barke borom bone kaare bi. Kon seen mbokk daara la woon, Soxna Diop, ci seen émission Alqiraa. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.